Képp ku nekk Paas it maa ngi lay ziar baax a baax, waaye rawatina sëñ Xaadim Fall nekk koppe di ko ziar baax a baax.
Fallu ngëneelu laay.
Waaye sëñ Raas maa ngi lay ziar baax a baax, di la jox sa wàccu, waaye Racine maa ngi lay ziar baax a baax, di ziar baax a baax sëñ Taala Kan, waaye sëñ Cheikh Bintu maa ngi lay ziar baax, Modou Xabaan Paas.
Amul ci réew mi. Fallu ngëneelu laay moo jubóog boroomam Sëriñ Fallu. Sëriñ Fallu moo raw ci Soodaan jaaxal na ki day na kéemaan amul ci réew.
Ñu ànd ak sëriñ Xaadim Gueye.
Fallu ngëneelu laay moo jubóog boroomam Sëriñ Fallu. Sëriñ Fallu rusloo naa wax set waayam du jàmbat. Sëriñ Fallu rusloo naa wax set waayam du jàmbat. Loxo ca kaw rusloo naa wax set waayam du jàmbat. Cheikh Fallu moom daama mataale réew mi. Sëriñ Fallu daama.
Di ziar bu baax a baax famille Touba Kër Dame Fall.
Nga feese ay may nga feese.
Famille Touba Kër Dame Fall ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Xam naa jàng yi doon am nag famille Touba Kër Dame Fall yi doon amal Touba Kër Dame Fall, xam naa du amee nam daan amee. Xam naa ren tegu xeeru jàkkee Touba Kër Dame Fall ak miire armée leel ci leen dem, ci la nekk ni incha allah. Xam naa ren daal noonu lañ koy changé incha allah ba yeneen jamono incha allah ñu indiwaat Moustapha Seck jàngi guddi incha allah. Kon jërë ngeen jëf.
Bara Aminata Lo ay Sëriñ Bass Xuja Jeng Bara addina war na addina jooy na.
Sëriñ Ba war na
Ñu ànd ak Sëriñ Xaadim Gueye. Kon nag noonu ma leen ko waxee rek, maanaam jàngi Touba Kër Dame Fall day am ay changement ren. Maanaam ni ñuy defee changement yi mooy guddi gi daan am Moustapha Seck ren du am incha allah, waaye bëccëg gi day am wàccee kaamil ak teegu xeeru jàkkay Touba Kër Dame Fall ak miire xabru Kër Dame Fall da ciy am solo bu baax a baax. Armeeli Kër Dame Fall yi miire ko da ciy am solo bu baax a baax a baax. Jàngi daal ren incha allah day teg xeer wi rek, maanaam wàccee kaamil. Loolu mooy famille Touba Kër Dame Fall. Waaye fu waaye mën a nekk ñu ngi lay ziar baax a baax, di leen jox seen wàcce waaye Sëñ Seex Mbàkke ñu ngi lay ziar baax a baax, nekk Brésil, di jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma di ko ziar bu jox wàccuwaayam, fu waaye mën a nekk rek ñu ngi lay indi ziar. Waaye rawatina transitaire yi maa ngi leen di ziar baax a baax, waaye rawatina douanier aéroport. Waaye daal dañu fàtte boleel taalibi sëñ Babacar ba bëgg sëñ Babacar borom tiraanga yi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax booleel, di la ñaanal bu baax a baax xéwal yokk saawaan baawaan. Bu yàggul mi ngi def tàkkusaanu sëñ Babacar dimanche ba la passé. Kon booleel ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
Bëgg Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek.
Kon Modou, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Modou Safor, maa ngi lay ziar bu baax a baax, nekk aéroport AIBD ay sulay di ko ziar bu baax a baax. Waaye Modou, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di ziar bu baax a baax Aliou.